Ba génn àddina. Mame Mbaye Niang ka defoon rapport ba muy Samba Lawbe Dieng génn na àddina. Lii ñu leen di wax nii, dem leen ngeen saytu ko, ay information factuelle lañ leen di jox. Victorine Ndeye mii nga xam ne moom mooy ministre aussi, nee nañu leen ka nga xam ne moom la ñu jël ci dossier Mame Mbaye Niang bi mu def appel pour Ousmane Sonko, mi ngi tudd Ousmane Gueye. Ousmane Gueye boobu moom mooy secrétaire généralu ministère des microfinances. Document yaa ngi fii, document yi dem leen ngeen taper sur internet, di ngeen ko gis. Kooku la ñu jël. Dama ne il faut doomu aadama yi ubbi seen bopp yi. Docteur Alfousseyni Gaye, docteur Alfousseyni Gaye dañ koy waaj a daan, dañ koy waaj a faat, ngeen jéggal ma, du daan. Docteur Alfousseyni Gaye, bàyyi leen ko xel, ñoom ñu ngi ci kawam. Docteur Alfousseyni Gaye ñu ngi ci kawam. Waa APR ñu ngi koy menacé, il menace sa vie, ñu ngi ci kawam. Suñu fexewul protéger le docteur Alfousseyni Gaye, comme ñoom amuñu dossier ci affaire Adji Sarr bi, Alfousseyni Gaye mooy witness, maanaam tey témoin principal ci affaire Sonko bi, c'est le docteur Alfousseyni Gaye. Te nitu Macky Sall yi ñu ngi bëgg a jël bakkanam, parce que problème bi ñu am en réalité, mes amis, te du lu sori, defe naa loolu xar ya sax xam nañ ko, xar ya ca abattoir ba sax xam nañ ko, parce que dans l'affaire Adji Sarr, benn nit moo teg pression, muy Adji Sarr. Adji Sarr mooy diriger état bu Sénégal. Adji Sarr moom moo demandé procès, te xam na ne amul dara, waaye buñ ko yóbbuwul procès dañu ragal ne dina wax. Adji Sarr est soutenu, maanaam ki ko yëkkati dooleel ko, maanaam gouvernement Sénégal, ñoom ñoo koy dundal, ñoom ñoo koy garder. Adji Sarr moo gën a important Macky Sall. Adji Sarr moom moo gën a important tey Macky Sall ak Marème Faye Sall yëpp. Adji Sarr moo gën a important tey ci Sénégal ci waa Benno Bokk Yaakaar, parce que amul dara, xam nañ ne amul dara, waaye bëgg nañu mu ñëw. Bu ñu faatee bakkanu Alfousseyni Gaye, Adji Sarr day ñëw wax lu ko neex, du n'importe quoi, ay waxu dof, ay waxu naxa saxandang. Bu leen benn nit nelawloo ne leen Adji Sarr am na lu tolloog tarfatal ay ni. Audio Adji Sarr bi ma mujjee génne, xam nga lu mu ci wax? Nee na keroog bi mu wooyee Mamour Diallo, Mamour Diallo dafa jël otoom daw si ñëw fekk ko kër Viviane, parce que tout simplement dañu ragal. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Il faut ñu bàyyi xel ne Adji Sarr, audio bu mujj bi mu génnee, te audio bi dinaa leen ko tegal léegi, audio bu mujj bi mu génnee dinaa leen ko tegal bala non bi ma mujjee génne, audio bi ma mujjee génne, audio bi ma mujjee génne ci Adji Sarr dinaa leen tegal ngeen dégg mu ne ba mu wooyee Mamour Diallo, Mamour Diallo dafa sol ay dàllam daw si. Ils ont peur de ce procès. Ñoom ci boppam bëggu ñoo dem procès parce que amuñu dara. Fen yi ngeen di dégg, amul benn doomu aadama bu yor tarfatal ay ni, déggu leen ma de, tarfatal ay ni ci Ousmane Sonko. Benn nit moo yor ay document décharge muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo yor ay audio, Ousmane Sonko moo yor ay vidéo, te vidéo yi ñu yor mooy Adji Sarr ci boppam, vidéo yi mu génn wax ne wala damaa ëmb, ba ci yàgg mu ne man ma sumaane damaa ëmb, ba ci yàgg moom Adji Sarr menn mi mu demaat encore di wax ay waxu naxa sa xandang fële ci live waajooju sant Sall, jarul may tudd turam. Comprendre nga? Ñu dégg loolu yépp moom Adji Sarr di ko wax. Waa ji aussi génn wax ay vidéo wu Adji Sarr ne ko yorul dara, ñu dégg lépp. Donc dama ne lépp lu ñu amoon ci dossier ci affaire Ousmane Sonko bi dugal nañ ko ci dossier bi et c'est bouclé. Donc tappale yi ñuy jéem a dugal seen bopp yi, bàyyi leen déglu waxi dof.
Ay nit waaw am nañu dossier, waaw am nañu, amuñu gat, ils n'ont rien, amuñu gat ba gat booloo jeex, amuñu tous tasar, amuñu ko. Lenn rek la ñu am mooy seen làmmiñ di propagande, di yuuxu, waaw yuuxu dina jib. Billahi, ce procès va arriver te yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul. Gis nga leen dañuy labaj de, bugguñu dossier bi am. Yuuxu yu bari yi, coow li ngeen gis ni yépp, bugguñu dossier bi am. Dañu bëgg a labaj af carte gi parce que yaakaaruñu woon ne àdduna dina yàgg ak li ñu teg Sonko yépp dina leen gën a muus anticiper ñëw ci procès bi. Bëgguñu loolu. Il ne voulait pas que Ousmane Sonko vienne. Nappaate yeeg yuuxu yeeg attaque bi yépp, bëgguñu woon mu ñëw ci procès bi. Léegi nag problème am na parce que ñoom xalaat nañ ne ah léegi Ousmane Sonko dina ñëw. Ñu ngi persécuter docteur Alfousseyni Gaye. Wax naa leen ko nag, ñu ngi koy persécuter, maanaam ñu ngi ci kaw docteur Alfousseyni Gaye. Tous les moyens sont bons pour eux. Ñu ngi ci kawam. Moom Macky Sall day génn Sénégal altine ci guddi, daw dem fële ci Nigéria. Bàyyi leen ko xel. Macky Sall day daw génn dëkk bi dem Nigéria. Altine bii ci guddi day dem Nigéria. Bàyyi leen ko xel. Mooy suba ci guddi day dem Nigéria. Bàyyi leen ko xel. Ma nga ca yoonu Nigéria. Moom Macky Sall mi ngi ci yoonu Nigéria. Altine ci guddi Macky day dem Nigéria. Dama ne léegi dama leen bëgg a indil audio bi nga xam ne moom la Adji Sarr mujjee, moom laa mujjee teg ci Adji Sarr. Ngeen déglu audio bii, moom lay waxee ne mu ne Mamour Diallo ba mu wooyee Mamour Diallo, déglu leen ah, mu ne ba mu wooyee Mamour Diallo, Mamour Diallo dafa daw ñëw wuyu si ko. Adji Sarr a ko wax de, du man. Ngeen bàyyi loolu xel. Adji Sarr moo ne mu ne ba mu wooyee Mamour Diallo, Mamour Diallo dafa daw ñëw wuyu si. Bismillah, maa ngi leen tegal audio bi, déglu leen lii.
Maanaam dem bi nga dem nii daf
Mais moo tax moo
Déglu leen, Adji Sarr mooy wax. Déglu leen Adji Sarr, ah gars yi, déglu leen ma, ma tegal leen Adji Sarr. Ngeen déglu Adji Sarr ci boppam li mu wax. Adji Sarr ci boppam moom mooy wax. Baal leen ma, dama laal audio bi mu sori encore. Xam nga affaire yi moom, boo ko laalee par erreur rek day sori quoi. Voilà, mi ngi nii, ma indil leen audio Adji Sarr. Bismillah.
Ouais, da see
Maanaam dem bi nga dem nii daf
Mais moo tax ma ne instant bi su ma lee ñoom ñëppay dañ. Imagine toi que Viviane laa dem xaar ko ne ko na fa ñëw te su ma bougé dootuma ko gis, otom la taa fekk si ma ba foofu par force.
Waaw, dafa tiit, dafa yaakaar fu mu nekk nii lim lay wax nii yëpp naan la kenn mënu laa dimbale lu dul man. Dafa la bëgg a jàpp ci benn poñ wan la ne la moom rek moo ci mën dara. Léegi dafa tiit, dafa yaakaar ne ba nga demee yow soo génnee da ngay wax loolu la tiit nii, moo tax mu lay baab baab yooyu di la wan ne la sama doom nga, yoo laa bëgg ak yooyu laa nangam nangam. Xam nga lu ma la wax.
Man nag tout le temps damay joué dof bi rek seen kanam.
Waay.
Dof rek laay joué seen kanam.
Dinaa leen dégluloo audio bi encore du début à la fin bi. Audio bu bees la, moom laa teg barki démb. Dama bëgg ngeen déglu audio bi li Adji Sarr di wax bu baax a baax. Nee na dafa dem kër Viviane, woolu Mamour Diallo ne ko soo ñëwul dootoo ma gisati. Ah, Mamour Diallo lu muy daw ba tànkam di dem? Adji Sarr lan lay chantage Mamour Diallo? Laaj leen ko seen bopp. Ñii ay caaxaankat lañu. Dégluwaat leen Adji Sarr bu baax. Écoutons Adji Sarr.
Maanaam dem bi nga dem nii daf
Mais moo tax moo. Ouais, da see
Maanaam dem bi nga dem nii daf
Mais moo tax ma ne instant bi su ma lee ñoom ñëppay dañ. Imagine toi que Viviane laa dem xaar ko ne ko na fa ñëw te su ma bougé dootuma ko gis, otom la taa fekk si ma ba foofu par force.
Waaw, dafa tiit, dafa yaakaar fu mu nekk nii lim lay wax nii yëpp naan la kenn mënu laa dimbale lu dul man. Dafa la bëgg a jàpp ci benn poñ wan la ne la.
Moom rek moo ci mën dara. Léegi dafa tiit, dafa yaakaar ne ba nga demee yow soo génnee da ngay wax. Loolu la tiit nii, moo tax mu lay baab baab yooyu di la wan na la sama doom nga, yow laa bëgg ak yooyu laa nangam nangam, xam nga lu ma la wax.
Ay man nag tout le temps damay joué dof bi rek seen kanam.
Waay waay waay.
Dof rek laay joué seen kanam te xam li ma xam toog toog xam ne bés wax boo jotee boo waxee ñoom ñëpp ku nekk dina
Moo ay Mamour Diallo gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent bi, gëmuñ kenn.
Gëmuñu tous, gëmuñu kenn.
Alal rek lañ gëm, alal rek lañ gëm.
Barke Yàlla.
Tiit la def, tiit la def, tiit la def, moo tax bañ ne soo génnee wax ak yooyu, moo tax mu jëlaat instant boobu. Soo ne ko woon léegi may ma 20 millions wala 30 millions sax, mu génne ko joxe ko laa la wax. Mais yow tamit jouel am, bul am seen complexe, dégg nga? Ndax yow yaay buur fu mu nekk nii, yow yaay chef, yow yaay diriger.
Mais man yow yaay sama buur.
Waaw, loolu jeex na. Moo tax ma lay wax ne la yow nekkal chef, ndax yow xam nañ ne fu mu nekk nii yow yaa koy bomb, yow yaa leen moom, mu neex mu naqari ci seen
waa. Que moi maa leen bomb, mais man nangul ma yow yaay bomb si man, yaay sama buur.
Waaw, jeex na, mu ngi noonu. Yow daal fu mu nekk nii suba laa lay àggaleel sama kii bi, ndax nelaw yaa ngi ma jàpp ni suba laa dem. Dama daw sax, dama daw sax dugg.
Kon da ngay fiir, loolu moo tax nga woo ma, parce que je pensais que damay affaire xew.
Waaw, dama fiir de, dama fiir kay.
Jëkkër dara daf la jëkkër la mel la neex ngay def.
Waaw, yow ba suba balaa sama nelaw yi di naaw. Ok, bonne nuit.
Ok.
Yéen a ko déggal seen bopp. Adji Sarr ci boppam moom moo génn, nee na Mamour Diallo ba mu ko wooloo kër Viviane dafa daw ñëw fekk ko ci fa. Mooy enregistré boobu mu enregistré woon Mamour Diallo ba génne ko ba ñoom ñëpp ñu ragal. Xam nga Adji Sarr dafa enregistré Mamour Diallo, léegi génne enregistrement bi, ñoom ñëpp ñu ragal ko fi mu ne ñu daw. Problème bi ñu am, seen làmmiñ bu rëy bii, procès procès capa do a nañu daje lépp ay fuyaafu la. Ñemewuñu, amuñu fit. Ñoom xam nañu ne amuñu fit. Adji Sarr ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, numéro téléphone Sonko sax amu ko. Nee na keroog bi ko gars yi laajee, ñu ngi fi ak vidéo compilation bi, ah vidéo baa ngi fi, baal leen ma, ma indil leen ko léegi. Vidéo compilation bi mi ngi fi, bi Adji Sarr di waxee ne voilà dañ ma ne naa leen indil sperme, ma ne leen xanaa da ngeen dof, ndax bu doon seen doom di ngeen ko wax. Vidéo booboo ngi fii, soriwut, may leen ma rek ma indil leen ko. Vidéo baa ngi fi, vidéo baa ngi fii ci vidéo yi. May leen ma, vidéo yee bari rek, mais mi ngi fi. May leen ma, ma indil leen. Xam nga man Sénégal vraiment, soyons un peu cohérents et sérieux, parce que bu ñu nekkoon ci réew mu sérieux kenn dootu fa tuddati mbirum Adji Sarr. Waaye comme Sénégal moom du réew mu sérieux, donc ñun ñëpp fii la ñuy nekk indil aji, yóbbul aji ak bàyyil aji. Adji Sarr a ngi nii, déglu leen ko.
Mamour Diallo rek lim la mën a jox ci ay millions kenn mënu la ko wax.
Déglu leen Adji Sarr.
Te xoolal, le mec il m'a forcé ma am benn conversation comme si moom daf may jàppale rek, nee na comme si daf may jàppale. Est-ce que xam nga loolu?
Moom ci bopp.
Te moom moo tëgg lépp ah.
Waaw.
Moom moo tëgg lépp, moom moo tëgg lépp. Moom moo ma wër si ba gis ma. Man xaw ma woon kan la, mais dafa tiit ma ko waxoon ne am naa benn si boo xamante ne le gars yi dafay dem di koy seekat moom rek. Mamour Diallo ma ci ñu dugg si dem maître Sow yor naa benn lii nii li yoo xamante ne maître Sow moo ko bind sa loxo, numéro jox ma ko, dinaa la ko jox. Maître Sow yaa maître Sow, ñoom ñëpp ñu wax si après ñu ñoom ñu ne mun ndax mun nañ am sperme, man ne leen sperme comme ça veut dire quoi? Yéen est-ce que ay nit ngeen et tout ça? Ñoom ñoo ma wax ne dama retourné waat li nga xamante ne duñ ko def seeni doom déjà, loolu noonu c'est benn affaire bu grave. Yow ma dem dama retourné waat pour ñu am sperme.
Gis nga nag loolu nag, gis nga loolu noonu rek, loolu noonu rek.
Ce qui est grave.
Luñ ci mën a liggéey.
Et pourtant am naa ci oui.
Loolu luñ ci mën a liggéey.
Après ma demaat ce jour, ce même jour, J'ai appelé maître, mais une semaine après, maître m'a appelé pour me dire que le gars, il est là. Ma ne ko waa ji ñëw na fi de, parce que damaa duggoon cabine ak kenn. Ma ne ko ñëw na, mais def dara, dafa ñibbiwaat. Ma sow.
Voilà.
Demal. Après mu dem. Mais jour boobu si Mamour Diallo même moo ñu jox oto, ñu dem ànd ak benn médecin, dem CTO ci benn médecin. Médecin bi def lii, tout ça. Jëlal lii, médecin bi dem def prélèvement et tout ça.
Léegi nag gis nga loolu noonu, ah, ci pet, ah, ci man sama diggante ak yow, ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii, loo xam ne dañ koy téye.
Parce que déjà ñoom tamit nañ ma demande par force.
For force.
Par force, parce que ñoom ñoo tax liggéeyatuñu. Moo tax ma ne la maa ngi sa ginnaaw. Au fait, li ma lay wax ne sama papa sax xamu ko nii, sama yaay kenn xamu ko si moom.
Déedéet, xam naa.
Kenn xamu ko parce que Sama papa mosuñu wax lu jëm ci dossier bi.
Confiance bi nga am.
Déjà def ma rus.
Confiance bi nga am ci man, c'est-à-dire li nga mën a wax ak man, li nga mën a wax ak man, mënoo koo wax ak kenn. Te dama lay wax, confiance la boo xam ne sama diggante ak yow, boo xam ne lu ñuy téye la rek denc. Voilà, parce que nit il faut que mu am ku nekk ci wetam dimbale ko. Comprendre nga bu baax.
Mais man doo ma nax rek comme ñeneen ñi. Je veux pas doo dugg sama vie, après nga génnaat comme ça.
Jamais dama lay dimbale, jamais. Maa ngi ak yow ba nga dee. Yow waxuma la dara, dama lay téye.
Mais tu vas
Ba ni ñuy dee. Bien sûr, pourquoi pas, pourquoi pas. Yow man maa lay jox Cheikh Ibrahima Niass. Déggoo lu ma la wax? Yow loolu bul sonn.
Loolu boo ko tëddee instant bi, loo si tegaatoon nii ba nelaw jeex. Loolu laa no Cheikh Ibrahima soo si tegaatoon ba dem nelaw.
Loolu amul benn problème, loolu man maa la koy jox. Waaye dama bëgg ñun tamit, yaa ngi dégg, ñu am loo xam ne luy jëriñ ëllëg la ñun ñëpp.
Aw ma problème. Man bu fekkee ne man d'accord naa, bu fekkee ne dañoo wax ne benn dinaa leen fa kenn, bu ñu waxee ne mënuñu defal compte, je sais, mën nañ ko def sa compte.
Bien sûr.
Problème.
Bien sûr, dañ koy jël, dama koy jël.
Benn nag day après day dëgër ni.
Dañ koy jël. Léegi daal li ma lay wax daal mooy loolu ñëpp.
Ma jox la tuye poste. Fii day sedd, day sedd guy ba pare duma tal benn kilo, xalaatuma ko sax. Lu déjà loo xam ne nga xamoo ki la.
Am na loo xam ne su fekkee ne doo dof, da ngay xam lu xew lépp, dégg nga?
Waaye.
Waaw, mu ngi noonu, te li xew lépp xam nañ ko. Ah, loolu mooy problème bi. Yow mii tay mbili gi nga xam ne yow yaa waral coow li yëpp, ñu xam ne coow li yëpp yow la te lépp c'est faux. Lu tax yow duñ la jox ay milliards? Ah, dañ la ko war a jox aji.
Déjà tey dinaa leen tiital parce que je retournerai à François Hélène Gueye pour lui dire que de samedi suba incha Allah dinañ def live.
Waaw, léegi nag man Yaa ngi dégg?
Des révélations.
Waaw, mais man dinaa lay xelal ni ngay def pour toog. Da ngay toog nga leen damaa bëgg kër, nañ la tabaxal, nañ la jox clé à main. Yaa ngi dégg? Soxlawu sax clé à main, nañ la defaral terrain, ñu jox la xaalis bi ndax mun nañ la.
Dama bëgg ngeen xam ne télé yi ngeen di gis yëpp, am na télé yu bari ci Sénégal yuy bind waaw lan la ñu bëgg a wone, waaw dañu bëgg a humilier. Kenn dafa mënul humilier Ousmane Sonko. Ñii dañoo yorul saala yaay ndeer, parce que Ousmane Sonko daf ko sequl ak ñoom. Xam nga yabaate baaxul. Nit mën naa dem defi lu ko neex ci place, dem faju ji, te fekk du def lu ñaaw. Ñoom yaakaar nañ ne ñëpp ni ñoom la ñu mel. Adji Sarr ba mu leeralee ne, Adji Sarr ba mu leeralee ne amul benn, amul dara ci Ousmane Sonko, amul sax numéro téléphone Ousmane Sonko. Léegi ñii lan la ñu mën a humilier Ousmane Sonko? Télé yi tappale di dugal suñu biir bopp yi, waaw xam nga, waaw Adji Sarr, waaw même bu dee jugement bi, est-ce que du dañoo bëgg a voilà am lu mu wax, am lu muy indi, dara lu muy indi amul wala lu muy wax. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Képp koo leen dégg loolu, daggal leen ko ay ndey, c'est des manipulations. Amuñu ni audio, ni vidéo, ni saala yaay ndeer, amuñu tus, amuñu tasar, dañuy fen di dajale. Adji Sarr leeral na, Ousmane Sonko leeral, adduna bi leeral, docteur Alfousseyni Gaye leeral. Fi mu toll nii dañoo bëgg a distraire parce que dañoo bëgg a jël bakkanu Alfousseyni Gaye.
Maa ngi dànkaafu Sénégalais yi nag. Docteur Alfousseyni Gaye dañ ko bëgg a jël. Amuñu dara. Déglu leen ma de. Amuñu dara ba dara booloo jeex. Xanaa balaa ngaa am dara nga sekk ak nit wala nga xamante. Adji Sarr xamul Ousmane Sonko. Est-ce que dégg ngeen? Musuñoo sekk ay wax. Pour yéen ñi xamul Ousmane Sonko, ñi ko xam war ngeen mën a seede loolu. Ousmane Sonko am na fulla bu toll ni bu soxlaa dara dem faji soxlaam, dem ñibbi këram ak naan ndox la yemale. Du nit ku ñàkk fayda, du ree bu warul ree, du wax du warul wax. Loolu mooy dëgg. May wax ay yenn con yi naan waaw, wala sax am na audio Adji Sarr. Ousmane Sonko dina bàyyil Adji Sarr audio? Laaj leen ko seen bopp. Ousmane Sonko va envoyer une audio à Adji Sarr? Même un nulard fait des choses comme ça. Ousmane Sonko bu xamul dara, bu fekkee intelligent wul, jàngul, xamul, Ousmane Sonko dina jël ay audio di ko yónnee Adji Sarr? Nañu bàyyi seen xel yi ñuy foyee. Tappale yi nañ ko bàyyi. Barki Dembo Njaay rek man génnewuñu fi benn audio ñu ne kii Ousmane Tounkara. Ah, génnee fi audio ba ñoom nee nañu dañ may interview noonu, tappalay audio ne Ousmane Tounkara nee na bàyyi na waa Pastef. Waxi dof. Dama ne dañuy fen, ils n'ont rien. Yee leen seen bopp, ubbi leen seen bopp yi. Lenn rek mooy suñu devoir. Bu ñu waa Ziguinchor, du ma ne waa Ziguinchor ñoo man waa Dakar, ndax mars 2021 Dakar la xewee woon, mais bi yoon moom mai 2023 Ziguinchor la xewee. Donc match nul nañu ak waa Ziguinchor fi mu toll nii. La jeunesse de Ziguinchor a assuré sa responsabilité. Li doon am cité kër góor gi waratu faa am. Ay wala ñëw barricade kër jàmbur suba teel nga ne yow da nga koy jël, da nga koy yóbbu. Loolu waratuñ ko nangu. Loolu bu amee, ñun dañoo ñàkk fayda, ay Sénégalais yu ñàkk fayda lañu. Bu leen déglu tappalekat yooyu, mbër yooyu, ndax xale yi liñ leen yàq lu mel ni xeme, ndax ñoom ba ñu indee seen nervi yu ndaw yi ñu ñefale leen ba kenn ñàkk ci bakkanam fële ci Medina. Léegi nervi yu mag yi la ñu dem indi. Amuñu dara, ils n'ont rien, dara ba dara booloo jeex. Dañuy fen rek. Waa APR, man dama leen xam seen tur sax. Buñ la ko waxee, ne leen jox ma passeport ñu jox la, ne leen jox ma carte d'identité ñu jox la, ne leen jox ma kayitu juddu ñu jox la. Ñett yooyu sax buñ la ko joxee, mën nañoo fen ba léegi. Dama ne amuñu dara, déggu leen ma de, amuñu dara ba dara booloo jeex, rien. Bu leen tiit yan. Man sénégalais xam naa nag cofeelu Ousmane Sonko moo tax ñun ñu bari ci ñun mu ñuy tiit ndax cofeel. Mais man garantiral naa leen ne, rassuré naa leen, amuñu boîte allumette. Waxuma la bantu allumette de, boîte bi ci boppam amuñu. Bu doon allumette, amuñu benn brin wu allumette. Dañuy fen. Télé yii ngay gis ñuy génn, waaw dañoo bëgg a àtte Sonko, waaw bu ñu demee, est-ce que du dañoo bëgg a humilier? Luñ koy humilier? Say fen noo ci humilier nit? Yow boo ñëwee taxaw ne nit kii def na ma lii, def na ma lii, te nit kooku musu leen seq, musu leen wax, loolu du waxi dof. Yomb na. Est-ce que man munuma fee taxaw léegi ñu ne ma koo fanaanal dem, mu ma ne leen diw ak diw ak diw ak diw, anamu, anañu, ana preuve? Ay fen la. Amuñu dara. Li ñu waroon am benn affaire muy prélèvement, amuñu ko, ndax docteur Alfousseyni Gaye wax na leen ko, nee na deful prélèvement de. Li mu def, kii bi la def, nu mu tudd, def ci raay affaire, parce que amul dara, y a rien, gisu ci dara, amul jonjo, amul gaañ-gaañ, amul rien, amul force, y a rien. Loolu mooy dëgg. Bàyyi leen xel, bàyyi leen loolu xel. Amuñu dégg.